Ma tane su ma dee Yàlla dana ma ci asaab, te bu ma ci asaabee mën naa nekk musiba ci man. Moo tax képp ku dëgërle ak fépp fu dëgërle fu maanaam fu dëgërle mënta jaar, nga ñëw ma jox la cuuraay bii, ubbeeku woo, ma delloo la li nga ma joxoon. Loolu leer na. Am na koo xam ne daf ne ma: man de bëgg naa cuuraay bi, waaye xaw ma seer naam seerul. Parce que cuuraay bu jógee ba Inde ñu koy jaxaseeg yeneen i cuuraay ci réew mi warta mën a yomb. Ma ne la am naa secret boo xam ne sama waajuru góor moo ma ko jàngal mi ngi dund. Waajuram wu góor ñu koy wax Alaaji Babacar Niass, deuxième xalifa maam Khalifa Niass, moo ko ko jox. Alaaji Babacar doom la ci maam Khalifa, mooy deuxième xalifa maam Khalifa. Maam Khalifa moo ko jox secret boobu. Secret boobu mi ngi tudd secret Ummu Moussa. Ummu Moussa, képp kuy liggéey lasraar xam nga ko. Ummu Moussa, boo ñëwee ba ci maanaam yax bi, borom xam-xam yi fi ñu féewalee nit ñi, dañ naan la yaayi Moussa am na weneen tur wudul yaa Suqabidu bintu Luway. Loolu lañ lay wax. Même atta am na beneen tur, beneen tur woo maa ko leb. Beneen tur woowee sax dañ koy dagg limab 92 mu jàpp ismu Muhammad. Moom la ñu boole qul huwallaahu ahad 100 nangam 100 nangam 100 nangam 100 nangam 100 nangam yooyu nag maa ko leb. Bu ci nekk 100 nga koy bind. Soo paree nag man dama koo darbu bu ci nekk 92. Mooy secret Ummu Moussa pur et dur. Dañ ne la ku la ne bàyyilut ba nawet wàcc bu ko ko jox, ku la joxul nag bu góor ak bu jigéen wala bayal aussi tamit bu ko ko jox, wala ku ñëw tarbiyu la at lëmb bu ko jox secret bi, bu ko jox saafara si. Man Cheikh Tidiane Niass sama mbaax ma ni tabaski ci lañ jëm. Su ma sañoon sénégalais bu nekk ma yeewal ko xar ci buntu këram jox ko ko, ndax ba réew mi soxlaa sénégalais yooya ñoo jël seen carte d'identité, seen carte électeur, woteel ki ma bëgg ñu woteel ko. Kon mu nit xam-xam yi ma Yàlla jagleel ma ciy def di gis. Ma ne man tamit xam-xam yooyu pourquoi pas ma génn las, ma génn karnaas yi, bindulu ko, xooj ko, defar ko. Am na koo xam ne mënul am yax bi, mënul compter 100 000, xobet xobet ñoo jox ko seex pour mu jox ko yax bi. Ma ne man naa ko bind defar ko ak mboolem lu mu war a ànd ak suufu xorondang yaag, suufu marché yaag, suufu jàkke yaag, parfois yi mu war a ànd ak lépp def nañ ko ba pare mi ngi nii. Kii mooy secret Umu Moussa pur et dur saafara si. Billahi wallahi watallaahi xam naa luy waat julit képp ku ko sangoo 3 fan tabaski gi mosoo teeloo mosta tee, billahi ma xàcc li ma doon tijaan xaqan laa ci ndey ak ci baay. Te 2000 képp laa koy laa ci dimbale nit ñi. Xam nga lu tax loolu? 10 000 francs. 50 bitéel laa ci defar. 50 bitéel yi moom mooy tolloog lañ bind ca secret ba ne ku la joxut 500 000 bu ko defal. Ñu ne am na koo xam ne mënul ñëw xobet xobet yëkkati alalam di ko joxe nit ki. Te su ma sañoon kat nga nekk patriote ak nga bañ a nekk patriote, tabaski mbiram suñu borom la. Te tabaski it àgg na foo xam ne sénégalais yi xamuñ ne boo amul wàcc na la. Waaye da ngay bokk ak nit kër sax mu rey xar, nga ne man fu ma rey bu ma rey gàcce la ci man. Te l'islam teggil na la ko, waaye yaa ko teg sa bopp. Comme yaa ko teg sa bopp nag, te jom war la faat, jom war la koo may, te jom jooja war la koo may, xamoo ay pexe yu mën a indi loola. Billahi wallahi taala, képp ku sangoo biteelu Ummu Moussa bii feeg tabaski mosoo teeloo mosul tee, taxawal ci écran nag Serigne Cheikh Niass waxul dëgg, du waxkatu dëgg. Kii moom maanaam par force da ngay mos loo mosul mos. Secret bii nii, billahi lazi la ilaha illa huwa.
D'accord.
Secret bu wér la boo xam ne maanaam par la force da ngay gis. Comme nag mënumaa yëkkati 20 000 di jënd xar ku nekk sénégalais bu ne ma la am. Sénégalais bu ne nag danaa mbaax ci sama xam-xam boo xam ne wér na ma ne ku ko sangoo par force da nga teeloo mos ta tee. Ma ne am leen ngeen sangoo ko ngeen gis résultat.
D'accord.
Su ma neexoon kat ma ne bëteel bii nii wala cangat gi ku ma joxul 100 000 doo ko am, déedéet du ma ko def. Damaa yemale sénégalais yépp ci bëgg-bëggi nit ki nga xam ne bëgg na gis dara, faaw mu génne dara ci poosam def de maanaam def ko ca fa mu ko waree pour mu mën a am dara. Lii rek moo tax sax ñu ne ku joxe 2000 ñu jox la ci biteel yi, wax lañ koy defee. Boo gisul ñoo ma delloo sa alal ak ko doon.
D'accord.
Commerce wu ma ci nag na leer. Dama ko def rek ngir dimbali ci sénégalais yi ci xat-xat yiñ toll. Ndax am nañ ñuy diaboliser naan réew mi daa métti, daa métti, daa métti, bëgg a ëlbati réew mi feneen. Ñu ne suñ liggéey ak suñ maanaam suñu mbaax, ñu ne ñun tamit kat nañ jël biteel bi defar ko dimbalante ci ak jàmm yi te Yàlla rek tax.
D'accord.
Am na koo xam ne dafa dëgërle lool, di sangu, di takk, di dem fu ne mënul am alal. Xaalis laa wax, alal waxuma nag ay comme mosantu de jënd bi ñëw bi sangoo Umu Moussa bi rek mos benn 1 million 2 millions jàpp na lu mooy xaalis de, déedéet. Alal laa la wax, alal lu ñuy wax alal.
Xaalis.
Lu ñuy wax alal xaalis. Ma defaral la jaaro bii ma takk, bii ma takk, boole koog ñaari sunguf yi mu war a ànd ak cuuraay yi mu war a ànd ak dugg xalwa. Teewoo alal li ñuy wax alal, lépp loo defoon ci man taxawal nga foto ko dugal ko ci internet, ma delloo la sa alal ak koo mën a doon. Man li may wax Yàlla rek laa ci jiital. Jiitalu ma ci mbindeef parce que leeru ma ba xam Yàlla mi ma may kaddu may wax. Bala maa daaneel kaddu gi dina ma booleeg malaayika bu ma rayam déet. Kon képp ku bëgg alal, jaaro bii ma takk ñu defal la ko mu ànd ak yi mu war a ànd ak, billahi wallahi watallaahi, boo nekkoon bitim réew ñibbisil. Sëñ bi, dama mas a wax benn vidéo, am benn waay bu ne ma ñi ngay defaral alal lu la teree am alal. Ma ne ko ndax da ngaa mos a dégg na Serigne Cheikh Niass mi ngi wax kenn soxlaam? Mu ne ma déedéet, loolu de mosuma ko am. Ma ne ko ba ma nekkee ci internet ak léegi mas naa wax lu nit tegu bëtam? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko nag danaa la cax benn cax yow it. Mu ne ma waaw. Ma ne ko am nga jabar? Mu ne ma waaw. Ma ne ko am nga doom? Mu ne ma waaw. Ma ne ko jigéen wala góor? Mu ne ma jigéen. Ma ne ko ah, yaag yaayam mën ngeen a sëy? Mu ne ma waaw. Ma ne ko yaag sa doom mën ngeen a sëy? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko pourtant yaay kilifa, lu tax mënoo ko jëfandikoo? Mu ne ma Yàllaa ma ko tere. Ma ne ko xam-xam ngoog, day am xam-xam yoo xam ne dañ la koy jox, branchement la rek. Yow prise nga rek, doo courant bi. Ku ci nekk la nga ko war a centré, centré ko ko. Waaye yow heure boo ko jëfandikoo yee say maqaama ci Yàlla di gën a wàññeeku. Dafa am loo xam ne dañ la koy jox obligatoire pour nga dimbale ci jaam ñi, mais joxuñ la ko pour yow nga dimbale ko ci. Kon jaaro bii ñuy defar, képp kuñ ko defal, billahi lazi la ilaha illa wa ghayruhu, yow noppi ngaa ñàkk ci kaw suuf.
D'accord.
Ñun li ñuy wax dañ koy teg ci yoon, amul ay xaaral nii de. Waaye nag nit ñi, Abdou Khadir, danaa leen dimbali tuuti ci ñaan. Dafa am yoon. Yoon bi ci jiitu mooy nit ñi dañuy ñëw di ñaanlu te duñ seetlu lu ñuy wax listixaar. Bala ngaa dem ci docteur naan ko man sama biir yi métti nangam, te bu tayee biir bi jam, bu subaa bopp bi jam, bu gannaaw suba tànk yi bañ, xamoo lu lay métti, ñëwal nga ne ko docteur man daal damaa feebar, xamu lu may métti, maa ngi nii.
Defal la consultation.
Mu defal la consultation, analyse générale, xool liy métti, rajo wala nangam, génn ko fu ci nekk ñu ne la lii ak lii la, lii ak lii, jox la ay këyit nga dem pharmacie jënd say comprimé ñëw, ñu ne la nii ak nii lañ koy jëlee. Loolu moom mooy ñaan Yàlla. Mooy man seet yemewuma ci nit ku Yàlla bind, ndamuwuma nag. Wa maa bi ni'mati rabbika fa hadis la in zakartum la azidannakum. Nekkal bitim réew, nekkal fu ne, fotool sa loxo bii yónnee ma ko, sa tur, sa turu yaay, jeex na, soxlawuma leneen. Ma wax la fa nga bàyyeekoo, mooy fa nga passé, wax la fi nga toll, wax la fa nga jëm. Lu la nit dul wax ci kaw suuf.
Photo rek lay envoyé te
Photo sa loxo ndeyjoor wii, sa tënk wi lii, rëdd yi mën naa cee xamee le xam-xamam bi am na. Mën naa laa wax ne la lii la, fii nga sa tabiya maawi yu naaru yu haawi yu turaabi yu, wax la yow fa nga passé, fi nga toll, fa nga jëm. Ba pare nag wax la lii sa solution yow ak li nga xam ne yaa ngi koy dund sax te actuellement nii nii nii. Ba jour bi mayoo bu dee samedi la may la, boo amul sax suba lii ak lii dana xew, moytul lii ak lii. Billahi wallahi wa taala, barke Cheikh Tidiane. Te seet dafay dimbali nit ki ñaanlu ci sëriñ. Maanaam ni docteur malade, maanaam ni docteur dimbalee malade, noonu lay dimbalee nit ki ñaanlu ci sëriñ. Mais da ngay ñëw ci sëriñ wax ko sa soxla yëpp, mënul seet, ba pare lu mu la jox nga sangoo ko doo gis résultat, jàpp na ci sëriñ ba la waaye ci yow la it. Kon avant ngay def dara demal nga xool ji ba pare. Beneen bi ci des mooy ñu ñëw ci clinique bi, parce que temps mayuñu ko. Jamono xoj nañu. Ñi ñu soxla ci kër gi it bari. Clinique bi bi muy jiital tey mooy dafay indi, dafay jiital buy traité 25 feebar. Muy 25 maladies. Réew mi nag dama ciy tiit, Abdou Khader. Jamono ji boo demee hôpital, xale yu bari dañoo hépatique. Hépatique ba yàqu. Hépatique A, hépatique B, hépatique C, cancer. Te lii yëpp dafa am fu muy tàmbalee. Hépatique, yow mi ko am te xamagoo ko, yii ma lay wax bàyyi ko xel bu baax a baax. Dafay def yaram wuy jékki-jékki di tàng, mel ni luy xasan. Dafay def bët yuy jaune, mooy lu ñuy wax pays. Dafay def suuf làmmiñ buy xasan. Dafay def kaw làmmiñ buy jaune, di changer couleur làmmiñ bi. Dafay def nga jékki-jékki sa tuñ yi wow koŋ di xollee ko di rocceeku ba doo xam lan la. Dafay def ngay saf tuur ndox di dem te doo mën a tuur ndox. Dafay def aussi tamit ngay dem cabinet, sa xetu cabinet bi di changer, couleur cabinet bi di changer. Yëpp hépatique da koy def. Bu demee ba phase yi ma wax la nag passé ko nga sàggane ko, day def nga yor lu mel ni insomnie, exomie xaw ma, maanaam doo mën a nelaw. Insomnie. Doo mën a nelaw, da ngay gëmmintu mais doo mën a nelaw, doo xam lan la. Day def ngay xiif, doo mën a lekk. Da koy def moom hépatique. Dafay def aussi tamit maanaam yaram wu teg deru mbët di xub.
Yaram wuy xub.
Dafay def aussi tamit weeri loxo yii nii di mel ni luy xub, moo xam jigéen juy fóot la wala yu ba naan la koli la, hépatique day dugalee noonu mbir. Hépatique aussi tamit dafay def maanaam nopp yu riir ba nga yaakaar ne tension la, dem hôpital fekk du tension. Su passé phase yi ma wax la nag moo lay yóbbu aussi tamit ci cancer. Dafa am ñeent façon cancer: cancer de cœur, cancer de foie, cancer de poumon, cancer de sein. Cancer de sein jigéen lay dal, ñuy opérer benn weer mi di ko wàññi balaa cancer bi gën a yokk. Cancer de foie day dal ku nekk. Cancer de cœur mooy xol, day dal ku nekk aussi tamit. Cancer de poumon muy maam der. Waaw, peau dafay dal xeesalkat ci la ëpp ci ñoom, mooy ñuy soppi der.
Ñaa leen dañoo gaynde.
Voilà, jeex na. Moom da leen dal. Yii ma wax la nag yépp Moo la yóbbu ci cancer de foie. Foofu cancer de foie lu danger la. Loo xam ne li muy rey jamono ji ci askan bi kenn xamul nu mu toll. Tañ war ko mën a teel a invité. Gis nga, képp ko naan cancer mënta faju, waxu la dëgg. Yàlla du maam du weddi boppam. Yàlla moo ne maa farat naa fii kitaabin min shay'in. Nee na ba mu defee alquran pare, yow yaa Muhammad, xamal ne alquran ji dëxëñ naa ci lépp. Amut lu ma ci dëxëñut, lépp am na ci. Ba ko kare ba ko yahud ba déggee, sëñ Babacar Sy firi radiallahu anhu, Yàlla ñu Yàlla tas ci barkeem, firi alquran ba àgg foofa, yahud bi jóg na ko: Yàlla tudduma ci alquran te nee nga maa faratnaa fi kitaab min shay'in. Mu ne ko noo tudd? Mu ne ko kuuka. Mu ne ko wa tarakuuka xaa'iman qul maa inda llahi xayrun mina lahwi wa mina tijaarati wallahu xayru raziqin. Ana nga? Mu ne ko maa ngi. Mu ne ko ah waa man nga ne gannaaw ne nga kuuka laa tudd te man wërsëg laa ut. Mu ne ko yow sa tur wi la Yàlla dëxëñ ci raziqin gi laa la wax, li ngay ut muy wërsëg. Kon suñ mag ñi amul ñu déggewul alquran. Feebar yi ma wax la yëpp nag, bu la dalee ci xeer bi moo koy faj. Day traité cancer, day traité, billahi lazi la ilaha illa huwa, day traité feebar yu bari, 25 feebar lay traité: Diabète, ulcère, goitre, ndoxu siti, hémorroïde, ndigg luy tàng, ballottement, ata maam dem ba cancer boo xam ne commencé naa laal tuuti foie bi di ko yàq te àggagut au sommet, maam niwil tànk yi wala niwil biir wala yu mel noonu, daf koy raxas ba mu set. Parce que yonent Yàlla Aadama bi mu wàccee ci kaw suuf, biir buy métti la wàccaale ci kaw suuf. Xeer bi la njëkk naan. Xeer bi ressource naturelle la boo xam ne Inde la am, amul beneen réew. Ki ñu koy indil aussi tamit Inde la koy jëlee. Moo tax souvent li ci ëpp weer bu nekk ay 10 pièces lañ ci mën a am wala ay 15 pièces te du fi taxaw. Te jamono jii boo demee hôpital, docteur yi bu ñu la waxee dëgg, xale yu bëri tële nañ, am nañ impuissance sexuelle, wala ñu yor ulcère, wala ñu yor feebar yi ñu lay wax. Feebar yi nag, pour nga pegg ko, xeer bi dafay raxas deret, maanaam deret yi tax góor wala doomu aadama deretam di fatt booy mën a jur yeneen feebar, daf koy traité complètement.
D'accord.
Su fekkee ku bëgg a siiw la, muy bayre bii parfum la boo xam ne dañ ko liggéey ci wàccu Yusuf, muy kanamu yontu Yàlla Yusuf, xawaatim bi ak xawaatimu nubuwatu rasulillahi ak xawaatimu li nga xam ne moom mooy Suleymaan. Ñett yi lañ boole. Boo nekkee bitim réew, bu la neexee utal karaw tubaab def ci di ko piso, fu nit ku weex nekk dina la bëgg.
D'accord.
Tawhan aw karhan, laylan aw naharan. Boo xoolee ku mel ni Ousmane Sonko, dañ ko bind ci biddiw bi nga xam ne ci lañ bind Wally Seck, bind ci Mohamed Ndao Tyson, bind ci Ablaye Wade. Biddiw boobay ca la Yàlla bindee woon yontu Yàlla Yusuf, ca la Yàlla naxañtee woon yontu Yàlla Suleymaan. Biddiw boobay ci lañ bindee maanaam góor Yàlla yu bari. Biddiw boobu booy xool ci saxaaba yontu Yàlla sallallahu alayhi wasallam, ci lañ bindee Seydina Ali, ci lañ bindee Omar. Muy ñaar ñi nga xam ne fuñ ne tëll, loo am fit, loo dëgër dëgër, sa fit dina rëcc nga xool leen. Ousmane Sonko mbooloo moom ne tëll, loo dëgër fit dëgër fit, sa fit dina na tëll avant nga xool première. Mohamed Ndao Tyson noonu, Ablaye Wade noonu, Wally Seck noonu. Biddiw booba nag, xawaatim bi nga xam ne fa lañ leen bindee, moom biddiw booba moom lañ liggéeyee xawaatim bi, muy xawaatim wàccu Yuusuf. Képp ku koy piisoo, fu nit ku weex nekk wala ku ñuul dana la bëgg.
D'accord.
Loolu moom maanaam amul sikk sàkk. Wala ngay jaay dara jarut, wala ngay nangam. Parfois da ngay gis nga romb benn place rek, jékki-jékki looy dugaloo ci place bi, maanaam la ngay jënd yow doo ko bëgg. Da nga dem ba sa kër toog di am référence ne waaw man lii la ma koy doyee. Du loolu, borom place ba moo yor ci biddiw yooyu wala mu laal lu mel noona, ba yow nga romb ko bëgg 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 place am ba bëggaale ko ba waxtaan jënd ay bagaasam. Bu dee nag ma ñëw ci daj dëpp gi bi nga xam ne maanaam tey suñ ne clinique bi, li ci ëpp duñ toog semaine yoo xam ne duñ ci defar quantité boo xam ne day mat 100 pièces, mais du taxaw ndax ñi ko xam. Li may wax nag, garab boo koy jaay bu baaxee jërtu publicité, bàyyi nit ñi ñoom ñoo koy waxante seen biir ba mu siiw. Bii mooy kaddu kër gi, mooy góor mën naa am ay milliards te du am kaddu ci biir këram. Abdou Khadir, bii lu tax ñu ne kaddu kër gi mooy lan? Impuissance sexuelle, néew kattan dafa bari ci réew mi te naxaate bi bari. Am na ñoo xam ne dañuy jékki-jékki dajale seen i quelques sunguf rek, jàpp maanaam di jaay, di publicité, ut ay voix off ñu leen koy defal, ñu ciy nax askanu Sénégal. Man lii depuis su ma juumul 2016 ba léegi maa ngi koy jaay. Boo demee Kaolack tey, samay soxna ñoo ko fay joxe. Boo benn garab bu mu tudd kaddu kër gi, man maa ko am. Muy góor mën naa yor ay milliards te du yor kaddu ci biir këram. Abdou Khadir, bii sunguf bii mooy tax góor mën a def 20 minutes, 30 minutes te amul effet secondaire. Ñu ngi ko liggéeyee keng, enkeleng, dogo, Dakar, sump ak yeneen. Maa ko leb raxee ko ay turu Yàlla ak ay turu xuddam ak ay turu jinne, parce que néew kattan rab da koy def nit, néew kattan takk xale da koy def nit, néew kattan feebar da koy def nit. Yum doon ci prévoir nañ ko ci sunguf bii nii. Sunguf bii boo koy jël, kenn du la yeb sa biir kër. Dafay ànd ak bii aussi tamit nga xam ni moom dañ ko liggéey ci geresu gëlëm. Bu fekkee li nga yor dafa tuuti wala mu gàtt, wala maanaam sidi di dëgëru dëgër goo xam ne da nga mën a jot sa soxna, dana mën a jot bànneex ci yow, moom da koy rëyal te aussi tamit daf koy dëgëral. Su fekkee sunguf bu nekk fii la moom it, bu fekkee spermam muy ndoxu mani bi baaxul, Du mën a am doom, di jiiñ jabaram lu nekk, fekk du ci jabaram, ci moom ku góor ki moo war faju ji la. Moom tamit dafay defar sperme. Ñett yi moom lañ boole, moom mooy kaddu kër gi. Noonu la garab gi tudd, kaddu kër gi mooy traitement bi. Buñ la ko joxee, billahi wallahi watallahi, kenn dootu la yeb sa kër. Li may wax toujours nag ne nit suy wax nañ xool kay wax ak la muy wax, lan la ca am ak lan la ca perte. Man soxlawuma maanaam nit ñu ñëw sama kër sax dérange, dafa may déranger. Parce que li tax mooy déranger mooy jàpp naa ne doomu aadama warul mën a am soxla di déranger doomu aadama. Waaye damay dem ba ci biir ma xam ne mayu Yàlla la goo xam ne par la force war naa mën a recevoir nit ñi ngir faj seen soxla yi. Ma tëjee ci comme ñi ngi waaj Màkka. Képp koo xam ne am na soxla, soxla bu ub boppam bi, wala fay coow ak wax nu mu toll, ñu fay wax ji ba kenn du ko dégg, wala ku ragal dugg kaso ak nu coowu kaso mën a toll, wala ku ne bitim réew ay doomam tëkko, moom mu soxla doom yi am éducation bu baax, ñuy doregaw di jaar ci lu nekk, mu bëgg loolu dëñ, wa ilaa nga bëgg këyit foo lamb mu dëgër, wa ilaa nga am jafe-jafe ak sa soxna wala sa jëkkër nekk bitim réew, yëg beeg wàcc bi sonal la, jëlam avocat sonal la. Ma ni Yàlla am na weneen yàpp wudul jën. Nañu dellu ci Yàlla te dellu ci ñi xam Yàlla te man ñaan Yàlla. Ñaan Yàlla du forcément. Nee naa la man ñaan Yàlla gii may ñaan Yàlla xaaruma ci dépasse. Nit mën na tegle une semaine di ma oo pour wax ma soxlaam wala seetlu wala faj wala jënd garab ci clinique bi, du ma jot. Maa ngi ci yeneen business yoo xam ne ay millions la may indi lu dul lii. Waaye nag dadi bu la Yàlla boole ci famille boo xam ne ñaan Yàlla ci nga juddu, ñu tàggat la ci nga yaru ci, deret ji buy yëngu doo ko tey pour nga dem ñaani Yàlla. Mi ngi mel ni ñu naan doomi mbër jàngil mbër, yàgg-yàgg xaw ma des na ko ñam. Doomi wëykat bi bu jàngul wëyit ëllëg danañ ne ko laaj na ko baat bi sa bàyyi ko wëyoon. Doomi ñaankatu Yàlla wala doomi fajkatu soxla, damay wax ne Xalifa Ñas moom sama waaja, nañ ko def léegi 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 léegi, wala nañ ko dindi léegi léegi léegi. Bu taxawee boo ci dindee Xalifa Ñas dañ koy dugal du bari. Nangul nañ ñëpp nag. Waaye maam Xalifa Ñas radiyallaahu anhu, nañ ko def léegi wala nañ ko dindi léegi, bu taxawee Yàlla mi ma tiim xam ne ña ngay teg kawam du bari. Dara mayu ko ko woon lu dul ragal Yàlla, topp Yàlla, bëgg Yàlla, wéetal Yàlla. Ab sëriñ na nga naaw, na nga def karaama, na nga def lu nekk, boo mënul faj soxlay jaam bi doo sëriñ. Sëriñ bi ci jiitu mooy résultat faj soxlaay jaam bi, ki bàyyi ñëpp wax la soxlaam, bu guddi jotee nga gàppandi ko téye kurus, di ko ñaanal Yàlla ngir soxlaam faju. Bu dagg xawaatim jotee nga dagg xawaatim, bu teg aliwoo jotee nga teg aliwoo xànjar, di zikkar, gedd salal, gedd say soxna ngir soxlaam faju. Ku dul jox borom jaam ñi lu moom doo faj soxlay jaam ñi ak ko doon nag.
D'accord.
Nañu bëri lu ñu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Képp ki mooy moom rek mooy ki nga xam ne Yàlla nee na ku julli ci moom benn ma julli ci yow fukk, nga julli ci moom fukk ma julli ci yow 100. Yàlla nag def foofu code, Yàlla da ko def code tubaab yi, ne ko julli ci moom fukk, xawma yow ak moom kuy njëkk a dugg àjjana, waaye mbagg ak mbagg ba àjjana. Loolu rasulillahi rek ko kam. Waa naka ngay sa man doomu aadama naka lay sàgganee ba benn bennam yi ëpp fukk fukkam yi. Abdou Khadir, boo defee benn bàkkaar, benn bàkkaar lañ lay fay. Nga def benn tiyaaba ñu fay la fukki tiyaaba. Nga xulli ba sa benn benn yi ëpp sa fukk fukk yi, yow caaxaan ci nga nekk. Mais Yàlla ci mbaaxam, ci bëgg doomu aadamam, ci maanaam fonk rasulillahi ak fonk doomi aadama ji nga xam ne ni ci la nar a bindee rasulillahi, moo tax mu ne wala qad karamnaa bani aadama wa amalnaahu fil barri wal bahri. Waa yow mi lépp lu mu bind yow laa gën a bëgg. Bëgg gi ma prouvé ko wala ko nga gis nii. Mooy ma def la bu la neexee nga ray xar léegi lekk, police du la fekk si gëlëm noonu leneen noonu. Yow doomu aadama ki Yàlla ne la déglul fii de, digal naa la oor, waxuma la fenn fu ma ooree. Waxu Yàlla waxul fenn ci Alxuraan fi ne man Yàlla woor naa. Dala koo digal rek, am na droit moo tay, parce que moom fa'aalun limaa yurid, dara safu ko.
Lu ko neex def.
Ñaareel ba, mu digal la aji màkk, amul fenn fu Yàlla ne aji naa. Foofu laay tëjee. Ñetteel ba, mu digal la julli, amul fenn fu mu ne julli naa. Ñeenteel ba, mu ne waay waay julli leen ci rasulillahi waay. Inna Allaha wa malaikatuhu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Loolu rek la digle def ko, amul leneen lu mu digle précisé def ko. Kon xool Yàlla ni mu fonkee rasulillahi ba bëgg ku ko fonkale.